أياس من إله عند جولي إبليس إذ ناديت بيا ولي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu nu jotee ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Jàkkaarloo ak jëmm ji nga xam ne ko xool jëmmam ji xam ne jéegoom yëpp mi ngi mu jëmee ci dundal lislaam ak liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasul ak sàmm ndono li nga xam ne moom la ko fi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké bàyyee. Waxtu wii nag, saa yéen ci masaa aksi, da ngeen gis jataay bii mu ànd ko ak bokkam yu tedd yii nga xam ne ku jàkkaarloog ñoom sam xel dana dañ ci Serigne Saliou, ndax ñoom ñëpp njabootu Serigne Saliou lañ, te ñooñu buñ leen tuddee mooy yoonu murit. Liggéey boobu mooy liggéeyub Xelkom bi mu baaxoo woote at mu jot. Ren jii ñu jàpp ko gaawu le 13, yemoo ak 2 fan ci weeru safar. Moo tax bi tool yi ñoree, mu jógalaat boppam dem ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, ndax moom nee na du ma def mukk lu ma tegul ci ndigal, te jamono ju ne ki fi nekkal Serigne Touba mooy sama kilifa. Moo tax bi mu demee, Serigne Muntaxa ànd ci ak xel mu dal ak njort lu rafet, waaye na ko nañ ko yaatal ba murit yëpp buñ ca mënee dem ñu dem ci. Moo tax mu toog ak kilifaam yu tedd yi. Waaye xam ngeen ne doomam ji di taalibeem di xaritam di Serigne Cheikh Amar, jamono ju ne sëriñ bi daa wax ne ci jëwriñi daara yi la bokk, ca daaray Xelkom mooy daaraam. Liggéeyub Xelkom bu ma saa ñëw lépp mooy doon jëwriñ ji. Mu àndaat ak ay bokkam toog fii. Sëriñ bi nag di wax ne na mu ko daan baaxoo defee rek la koy defee, mooy woote bi ginnaaw bu mu jotee ndigalul xalifa général des mourides di Sëriñ Mouhamadul Mountakha, Sëriñ Salihu Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi. Sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn.
Ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mouhamadul Mountakha, ginnaaw bi ci sëriñ bi jëlee ndigal ci moom, te koy ñaanal liñ daa ñaanal Serigne Saliou, mooy yàgg fi te wér, te naa li Serigne Touba yi mu liggéey ci lu baree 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 bare bari te ñu ànd kook moom. Ginnaaw loolu nag, li waral jataay bi mooy li daa am rek, loolu moo amati. Loolu mooy lan? Mooy Serigne Saliou lim leen bàyyee te jële ko ci Serigne Touba, loolu mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Liggéey boobu nag moo waral tey ji jataay bi, ndax tooli Xelkoom yi waxtoom dafa jotati, tax sëriñ bi wooteeti. Woote bi nag yaatal na ko ba mi ngi ci woo bépp jullit, rawatina ñi mbokkal Sëriñ Touba ak taalibi yëpp, ak fo fi taalibe nekk ak fo fi nekk, mi ngi lay woo ci liggéey bii, ndax liggéey bi kat du liggéeyub Sëriñ Seex moom Sëriñ Saliou, liggéeyub Sëriñ Touba la. Liggéeyub Sëriñ Touba, ku ci góorgóorlu ba jiitu, yaay jiitu ba faaw te kenn dutul lab. Kon nañ fexe ba bokk ci ñi jiitu te bañ a bokk ci ñi des ginnaaw. Sëriñ bi mi ngi leeral ne mbooleem jëwriñ ya fa nekkoon te doon liggéey, sant na leen gërëm, ndax ku dem ba teg sa bët ca tool ya, da nga xam ne ñii kat duñu woon di nelaw, liggéey diggante gañ diggante jaayante ko di ko liggéey Sëriñ Touba, ña nga ca bu wér a wér. Kon nun ñii fay dem ñëpp dañ cey barkeelu ji rek, waaye ñoom la ca matoon a def, la cëpp def nañ ko. Ginnaaw loolu it, nii muy yaatule jëwriñ yi muy Cheikh Amar, fa mu ko féetale woon ca tool yi ak lam ko ci féetale woon ak sas woom ca féete woon ci jëwriñam, moom it mi ngi xamal taalibe bi yëpp ne dara booyu ci, ma ngi koy dox, ma ngi koy dox kem kàttanam. Mi ngi koy ñaanal ndimbal Yàlla fekk ko ci ak baaxub sëriñ bi ba mu koy gën a man te dara bañ cee dellu ginnaaw. Sëriñ bi mi ngi ñaan képp ku ca teew, Yàlla ak Sëriñ Touba fajal say aajo saa yi rek baatin.
Nga daa wootee.
Wala na sëriñ ba daa woote.
Wala na sëriñ ba daa wootee.
Ba nga ñëw nekk ci woote bi.
Ne ba nga ñëw bokk ci nekk ci woote bi.
Defuñu ko ñaar.
Ne defuñu ko ñaar.
Benn lañ ko def.
Ne benn rek lañ ko def.
Incha allahu.
Ne incha allahu.
Noo ngi ci fasaale murid yëpp nag.
Ne ñu ngi ciy fasaale murid yëpp.
Wala képp ku bëgg lu baax.
Wala képp ku bëgg lu baax.
Te Yàlla may ko ndimbal.
Ne te Yàlla may la ndimbal.
La ngay woote.
La ngay woote.
Yàllay kese la.
Ne yàllay kese la.
Génnul Sëñ Tuubaa benn yoon.
Génnul Sëriñ Tuubaa benn yoon.
Kon nag.
Ne kon nag.
Fi may daaneel rek.
Ne fi muy daanee la nag.
Ndax boo bu image bi boo toogoon rek nu toog.
Ne Mbakke, yow kat sëñ Cheikh, boo toogoon rek ñu toog.
Ñu tas jataay bi.
Nee ñu tas jataay bi.
Daañ xam ne farata rek ngay woote.
Nee daañu xam ne farata dong ngay woote.
Kon nag nañ daa wuysee.
Kon nañ daa wuysee.
Dañ la wuysee noonu.
Daañ la wuysee noonu.
Wuy si nañ la tey nag.
Nee wuy si nañ la tey nag.
Waaye buñ demee ba ca dugub ja.
Waaye buñ demee ba ca dugub ja.
Wala noo ko bëggee.
Wala noo ko bëggee.
Daañ ko defee na nga ko bëggee.
Daañu ko defee na nga ko bëggee.
Incha allahu.
Incha allahu.
Di la dégluwaat.
Di la dégluwaat.
Ba beneen yoon.
Ba beneen yoon.
Ñi ngi sant Serigne Cheikh moom Cheikh Saliou Mbacké bu baax ci boole gi mu ñu boole ci liggéey bi, ci liggéey li Yàlla, ndax tool la boo xam ne toolu Yàlla la woon bu sëñ Saliou bayoon ba mu set wicc, mu mën ñu ci lool nag, ndax nekk ci guddeeg bëccëg. Kon nag bu ñu woowee ci setal tool bi, daf ñoo bëgg a dimbali, ndax taalibe yi dañoo dëkkee di tooñ seen borom, te yaakaar naa ne Xelkom bi ko sëñ Saliou di sanc, yaakaar na bëgg a dimbali jaam ñi rek a taxoon. Kon nag ñu ngi ciy sant sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax ci lim ñu ci boole, di ci woo mbooleem taalibe yi, rawatina waa Daaru Salaam, ka nekk ca bopp di sëñ Mor Fati ak sëriñ Cheikh Anta ma nga xam ne moo yor seen kaddu. Waaye di woo fédération daayira Daaru Salaam yëpp, ñu ngi leen ciy woo, di wax taalibe yëpp nag kuy ñëw ne indaale jumtukaay bu muy liggéeyee.
Dañuy jottali rek kàddu yi bàyyi ko ci moom, muy woote bi nga xam ne ak ndigal li jëm ca toolu Touba Darou Salaam ba. Ni ko sama waajur Sëriñ Saliou waxee, moom sëñ Abdou Lahad, Touba Darou Salaam day ab tool ci biir toolu Xelkom, day ab waar ci biir toolu Xelkom, du ab tool, ab waar la. Di benn liggéey bi sëriñ bi nag sàkkoon ay kilifa ak i jëwriñ yoo xam ne at mu jot ñoom la fa yebal. Moom la ma yónni nag ne ma naa yeesal ndigal loolu, jottali leen ko, ne ñi nga xam ne kilifa yooyu ak jëwriñ yooyu nga xam ne tànnoon na leen ne ñooy féete Touba Darou Salaam, foofa la ñuy féete ba tey. Ren nag ñooy bokk wenn benn bis bu ñuy juge. Kilifa yooyu nag, sëñ Moustapha Diakhaté dana si agsi ci kanam tuuti, yegg ci seen i tur. Waaye man nag damay woo ñi nga xam ne ñoom laa bokkal Cheikh Abdoul Khadir ñëpp, rawatina ñi ma bokkal sëñ Modou Abdou Khadir, ñuy ay doomam wala ay soppeem wala ñoo xam ne dañoo wëllërante woon ak moom ak fuñ mën a ne. Noonu mu daa wootee rek, di woo ñi nga xam ne daanañ ànd ak ñoom ci liggéey bi te ñuy ay jëwriñ ak fu ñu mën a bàyyi ko ci gox yi. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen di woo, mi ngi leen di soññ tey seenu ñu taxaw taxawaay ba nga xam ne moom la daan taxawee.
Jotli ay kàddu ci sun jëwriñ sëriñ Abdoul Ahad moom sëriñ Modou moom sëriñ Abdou Khadir, ngir jëwriñ yi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi wax jox leen digal, ñuy jëwriñ yi nga xamante ni ñoom lañ sas tool yi Touba Darou Salaam Maodo Mouride. Jëwriñ yooyu ñu ngi ci jiital sëriñ Abdoul Ahad Mbacke moom sëriñ Mouhamadou moom sëriñ Abdou Khadir, teg ca sëriñ Mouhamadou Si ak sëriñ Ibrahima Si, sëriñ Abdou Samad Si Darou Mouhty, sëriñ Cheikh Niang Touba Afiya Ribo, Moustapha Diakhaté moom sëriñ Mouhamadou Khayri Diakhaté moom sëriñ Amsatou, sëriñ Fadlu Tine sanc Daaru Salaam ak mboolem ñi aju ci Daaru Salaam ak tundu Bawol yi ànd ak moom. Mboolem tund wépp mi ngi leen ko yëgal, di ñaan mboolem talibe yi ñëpp daje fa sàkku fa ngërëmul sëriñ Touba te ñaan sëriñ Touba daje ca ngërëmam.
Maa ngi bëgg a wax ci turu Cheikh Amar, taalibeeb Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Serigne bi Cheikh Amar mi ngi lay siyaare. Ne Serigne Saliou demul fenn. Ne Serigne Saliou da ko woowoon, xool ko bëtub yërmande. Bëtub yërmande ba ko sëñ Saliou xooloon moo tax Cheikh man li mu man. Cheikh ne lii mu man duy at, lii mu man du xam-xam, lii mu man du alal, lii mu man du kattan. Ne Serigne Saliou woo ko baaxee tibb teg ci loxoom. Ne tibbub sëñ Saliou nag ak njëmbatal sëñ Saliou, Cheikh Amar ne da nga koo suuxat waaye sempi woo ko. Ne mooy ne yaa ko dëgëral. Cheikh Amar ne yaa ko kattanal. Ne daana woote tey ànd naa journaliste yëpp, presse ci réew mi kenn gisul, waaye Cheikh ne fi nga ko indi tey xelam ak yoor yooru tayam bii fàttali na ko yoor yoor yi mu daa toog ak sëriñ Saliou, ndax fii mu ko defee appel bi Cheikh ne musu fee defee appel, kenn musu fee defee appel. Bis baa ngoog la terees la, nee na ñëpp ñëw. La mu ko daa defee nag, ku yeex da ngay dajeeg Cheikh mu góob ko ba dem. Cheikh moom du yàgg ci tool ndax ndigal. Kon nag Mbàkke, Cheikh ngi lay gërëm, mi ngi lay sant, mi ngi ñaan nga yàgg fi lool te wér. Jërëjëf Mbàkke.